Dal leen ak jàmm ci Tas Info. Aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Fa amoon benn waay bu ñuy wax Jalaalul Diini Arumi, te pourtant il était un enseignant, dafa yoroon madrasa di jàngale Alquran. Benn sofiyanke romb ko fa, ne ko: "Yow jàngale wala Alquran, werante ngay jàngale." Waa ji toof fekk bëggal maayen bi trop, mu naan: "Man may jàngale Alquran, kii ne man werante laay jàngale, parce que Alquran dafa am ay ngir, Anbal, Shafi, Malik, et cetera, et cetera. Ku ci nekk da ngaa am loo wax, ñii ne noonu lii, ñee ne loolu lii." Te waa ji bi mu rombee da koo ne: "Jàngale woo Alxuraan, yow werante ngay jàngale." Mais le gars bi mu demee ba nga xamante ni nag xam na ni.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax. Yaakaar naa ni vidéo bi yéen a ko gisandoo. Di émission boo xam ne ni Fou Malade moo koy animé, mu ngi tudd After Dogu. Waaw, biñ ma envoyé vidéo bi, damaa dem recherche yi ko YouTube, seetaan ko ba mu jeex. Yaakaar naa bu ma juumul 2 heures temps 18 minutes la. Thème bi ñu doon waxtaanee nag mooy rap ak spiritualité. Te bu ñu waxee spiritualité, nga xam ne ni diina boo dégg, moo xam yahud yi wala nasaraan yi, ñoom ñëpp am na lu ñu fay ci tuddee lu mel noonu. Te man gis naa ci biir thème bi lañ doon waxtaanee, dafa mel ni dañ koo jox solo rap ak diine. Waaw, ñu invité fe nag ay rappeur, groupe Akhlou Brick ak Biddew bu bees. Ñu invité fe tam benn rappeur bu tudd Rex ak Matador. Waaye wax dëgg fa Yàlla, Matador maa ngi koy jaajëfal bu baax ci esprit bi mu yor, ndax bi waxtaan bi dooree dafa ne moom mënut a boole rap ak diine, parce que rap mbiru mbedd la, mbiru jaay prek la, mbiru xastante la, léeg-léeg sax saagante am ci, léeg-léeg kalaasante am ci. Moom da koy jàpp ne moom du ci jàpp diine. Te li mu wax mooy dëgg, parce que rap tam léeg-léeg du ñu wax jullit ki rek mooy rap. Di nga gis sa rappeur boo xam ne ni du jullit ñëw di rap. Moom mu waxee noonu. Mais bi ma gisee plateau yi, ñu des ñëpp dañ koo contourner, déedéet, rap ak li ñuy def ànd nag diine. Ku ci mel ni bay di sax, dégg naa mu jox ci benn anecdote, mu ne ñoom waa Biddew bu bees mosa ñoo gañe benn trophée. Ñu dem benn dëkk ci Fuuta. Biñ fa demee di ko feetewu, fekk fa benn seex. Biñ fa fekkee benn seex, ñu ne seex bi ne na lan ngeen di liggéey? Ñu rusoon koo wax, ñu ne ñun dañuy musique. Seex bi ne boo leen xamee luy musique, di ngeen gën a musique. Loolu yëpp di ay wax yoo xam ne dafa daanu ci saret, parce que loo xam ne ni l'islam luñ ciy tere ak luñ ciy bàyyi, loolu Yàlla subhanahu wa taala mooy ki ko jagoo. Yàlla subhanahu wa taala mooy ki moom l'islam, mu wóolu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jox ko ko. Léegi nag lépp lu ñuy def, dañuy seet ndaxam loolu dëppoo nag li yonent wax nañ ko def wala dëppoowul. Waaye xam ngeen ne rap moom mindeef, buñ ne rap wala ñu ne musique ça généralement musique ci boppam ak rap lépp dafa xaram. Wax dëgg fa Yàlla, nit mënu koo daganal. Du benn sëriñ du ñame Yàlla ba daganal na ko. Bu fekkente ne nag yéen am ngeen ay sëriñ yoo xam ne amaana rus nañ leen koo wax, wala amaana seen poos yi la ñu yaakaar moo tax ñu bëgg leen daganalal musique, loolu kenn du ko daganalal ci Alquran, kenn du la ko daganalal ci hadis. Loolu amul, musique mënut a dagan. Rek itam dégg naa mu ne dañoo waroon a invité benn oustaz. Bu ñu invité benn oustaz, mu waxtaan ak moom, wan ne ko musique, rap ak diine ñoo ànd, diine bañu ko. Loolu tam c'est faux. Rex, li nga wax loolu amuloo ko benn argument, da nga toog foofu rek di wax lu la neex. Waaye bi ma ci gën a metti nag mooy gis ngeen bi Rijaal def, Rijaal bu bokk ak Ahlu Birik, dégg ngeen ko, mu ngi doon wax foofu ne benn waay la romb, xaw ma waa ji di muy wax waa ji: "Yow li ngay jàng lii yëpp ay werante la." Te moom dafa juum foofu, parce que moom mazahibul arba la bëggoon wax, mu daal di jël Alquran placé ko foofu. Alquran musuta am werante. Léegi Sénégal dafa metti, parce que daa am ñoo xam ne wax dëgg fa Yàlla xamuñu sax lu ñuy wax, bëgg a taxaw, jànguñu, bëgg a taxaw ci public bi di wane yëfa underground, di wane intellectuel, wax wax ju rëy ji. Ñu toog ci plateau bi, da lay wane ne ay jaahil la, ñu koy tàccu. Ku wax wax ju rëy lii, dañ laa waroon a corriger, ndax Alquran musuta am werante. Yow lii da ngaa war a génn sax jéggalu, parce que Alquran amul werante. Yàlla subhanahu wa taala du wax wax joo xam ne dafa am werante. Boo demee ci Alquran, Yàlla dafay wax: "Afala yatadabbaruna alqurana walaw kaana min indi gayrillahi la wajadu fihi ixtilafan kathira." Ndax xanaa doo leen seetantal Alquran ji? Ndax Alquran ji bu jugee woon ci keneen ku dul Yàlla, boobaa dañ ca fekk wuute. Kon loolu jumte la. Yow boo demee ba mënoo différencier mazahibul arba ak Alquran, nga bëgg a taxaw di wax, wax dëgg fa Yàlla, loolu lu jaaduwul la. Waaw, beneen bi ci des tam, dégg naa nga ne xawma Jalaalu Diini Ruumi moom moo defoon pas de danse, ngay joxe ci moom exemple. Di gis nga Jalaalu Diini Ruumi, même bu nekkoon sëriñ bu mot ak nañ ko mën a waxee, bu feccee pas de danse def loolu, lu tax diine di permettre fecc? Déedéet, abadan daa iman, ndax moom du référence. Waaw, ñeenti ngir yi nag moo xam mazahibul arba ñi, imam Abu Hanifa ak Ahmad ibnu Hanbal ak imaamu Shafi ak imam Malik, ñii koo ci dëppoo ci kenn, borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne yaa ngi tegu ci sunna. Ndeke ñoom Ku dëpp ak ñoom yaa ngi tegu ci sunna. Te ñun suñu borom xam-xam yëpp, moo xam Seydi Hadji Malick wala Sëñ Umarul Fuuti wala Sëñ Tuuba, raxma kasrati ilmihim, ak lu ñuy bëri bëri xam-xam, ñoom dañoo am ay référence. Parce que fu mel ni Sénégal fii, ñun ñëpp xam nañ mazahibul arba. Mazahibul arba yëpp, boo gisee fii nii ci Sénégal, biñ ciy gën a appliqué wala biñ ci gën a topp mooy ngiiru imam Malik. Loolu moo tax ñooñu ku leen topp rek yaa ngi ànd ak sunna. Beneen bi ci des mooy Jalaaluddin Ruumi bi nga wax, yaakaar naa yow rijaal xamoo ko, boo ko xamoon doo wax loolu, parce que moom gannaaw bi mu jàngee, nee nañ jàng nañ, mu am xam-xam, jàngu fiqhu, nekkoon ci mazhab Abu Hanifa, waaye mujjantalam am na ñu wuute ci moom. Nee nañ dem na ba nga xam ne beneen fikra la yor, fikra philosophie la yor, dem na doon di way, di fecc, dem na sax ba yegg ci ne l'islam diina boo jàpp rek benn la, moo xam yahud wala nasaraan, lépp benn la. Boo demee ci Ibnu Taymiya sax wax na ci moom daal, njëlbeen gi borom xam-xam la woon, waaye mujjantel gi fi mu mujj daal mooy ñu gis ne mu yor beneen fikra, te loolu moo dëkk, mooy dëkk. Am na ñu wax sax bi mu deewee, bi ñu koy robi, keesam gi ay jullit jàpp nañ ci, chrétien jàpp nañ ci, ay juif jàpp nañ ci. Ku mel noonu nag bu feccee du tax fecc dagan, même bu meloon ni sëriñ yëpp mel, bu feccee boobaa dañ koy ñaanal Yàlla rek, xam ne ni moom saytaane da koo mën. Loolu laa ci bëggoon wax. Beneen bi ci des nag mooy jumte yi nañ koy bàyyi. Xam nga ci toog ci plateau bëgg ne da ngay rap, bëgg jël rap rek, yaa ngi rap ba pare bëgg jël daganal rap ngir na yow yaa ngi rap. Déedéet. Gis nga fii ñaari kuréel la fi nekk. Alquran dafa hizbullah ak hizbu shaytaan. Ala inna hizba shaytaani humul xaasirun, ala inna hizballahi humul muflihun. Yàlla ne kuréelu Yàlla gi mooy kii texe, mooy bii texe, waaye kuréelu seytaane mooy kiy perte. Te yéen ñëpp, wax dëgg fa Yàlla, moo xam mbër yeeg mbalaxmaan yéen ak rappeurs yi, ñoom ñëpp wax dëgg fa Yàlla ci kuréelu seytaane lañ nekk, parce que li ñuy def yëfu seytaane la. Dañuy waxante dëgg, parce que mbir bi ngeen di def diine waxu ko, di mbir boo xam ne da ngeen di tëgg soirée, jigéen ña góor ñi jaxasoo, bu laajee clip bi ngeen nekk ak jigéen boo xam ne day bàyyi ay weenam wala ay poojam waaye wala bàyyi ay cëram, bu laajee ngeen bisonte wala bu laajee ngeen kottante, bu laajee ngeen saafante ci clip bi, loolu musiba la. Te yéen loolu nekkuloon rôle jullit. Ñun dañoo dem ba toppandoo nit ñoo xam ne ni ñooñu duñu ay jullit. Xam nga yéeféer yi ñoom bu ñu neexee ñu def clip sax def taatu neen, loolu amul problème, parce que ñoom gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent. Waaye jullit nag yow daa am luñ la tere, daa am loo xam ne ni du lu la neex nga wax, du fu la neex nga jëm, du lu la neex nga lekk, du lu la neex nga naan. Loolu mooy hadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax: addunya sijnul mu'mini wa jannatul kafiri. Waaw, mu ne aduna du aduna li prison wu yéeféer, prison wu jullit ñi la, waaye aljanna yéeféer yi la. Lu tax? Parce que jullit bi du lu ko neex lay def ci aduna. Daa am fi ñu koy wax: defal lii, toogeel nii, lekkal lii, naanal lii, bu lekk lii. Waaye yéeféer bi comme que daa bañ Yàlla ak yonent bi, kooku lu mu def safu ko saful Yàlla. Nit ñi nag bu ñu demee bay roy yéeféer yi ci loolu, mel ni duñu ay jullit, loolu tam kaala. Te ahlu bidi gis ngeen fan yi passé rek ci xbet bi ñu ngi koy publicité. Loolu moo lay wan ne ñi ciy wax sax, booy wax ak ñoom da ngay wax nañu bàyyi, nañu fexe bàyyi musique, bàyyi rap. Waaye ku nekk ci musique kay di rap, kooku bu publicité lu xaram, loolu garaawul. Gis nañ fi Bombardier ci Coupe du monde bi mu publicité, parce que ñoom jëf ju ñuy jëf mooy jëf ju xaram. Nit koo xam ne nag yaa ngi jëf ci lu xaram, publicité bu xaram bu ñëwee da nga koy nangu. Loolu du kaa. Ñoom kay li ñu leen war a wax, nañu bàyyi bëre, dafa xaram, nañu bàyyi musique, dafa xaram. Mais lii kay bu ci nit nekkee buy publicité xbet, loolu du catastrophe. Te tam li dagan li ñun ñëpp xam nañ ko, lu xaram li ñëpp xaram xam nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa: inna alxalaala bayyinun wa inna alxaraama bayyinun wa baynahuma mushtabihatun la ya'lamuhunna kasirun min annaasi, faman ittaqa shubuhati istabraa li diinihi wa irdihi, wa man waqaa fi shubuhati waqaa fi lxaram. Nee na li dagan li leer na nañ, li xaraam li leer na nañ, nekk na ci seen diggante nag lu lënt. Waaye képp koo xam ne sori na boppam ci lu lënt, kooku mooy koo xam ne muccal na boppam, muccal yaramam, muccal diinam. Waaye képp koo xam ne ni daanu na ci lu lënt li, kookoy lu daanu ci lu xaraam. Ñun ñëpp xam ne ni musique lu xaraam la ci façon bi ñu koy defee, moo xam rap, moo xam lépp dafa xaraam. Munoo leen muus ak waane ba daganal ko abadan, du dagan. Dama ci joxe benn exemple: benn ancien rappeur bu ñuy wax Maam Xaa, xëy na fa benn bis bàyyi musique. Bi ñu ko laajee mu ne musique caaxaan la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñun ñëpp xam nañ caaxaan. Fii kenn du fi dee bëgg benn rappeur ñëw jullee la wala benn mbalax maan ñëw jullee la. Kenn du ko, kenn bëgg ko. Nga dee nga ñuy toog di la ñaanal, kenn bëggu wax dëgg, parce que métier bi ñu nekk moo ko laaj. Ñoom dañoo nekk ci ay partenaire u seytaan. Dañuy jàpp ne yéen ñi seytaane noot ci ngeen bokk. Li seytaane waxoon Yàlla dina am jaam yoo xam ne dama leen di noot, yéen ci ñooñu ngeen bokk. Dañ leen di ñaanal Yàlla gindi leen. Waaye rap, musique, bëre yii yëpp dafa xaram, lu dagan ci l'islam. Bu dee l'islam bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi woon, nga xam ne ni boroomi xam-xam yu bëri gaañu nañ ci, ñi nga xam ne ni dañoo mokkaloon alquran ñu rey leen ci, ku ci mel ni Yaasir nga xam ne dañ ko ci mbugal rey ko ci, jabaram Sumayya, doomam bi nga xam ne ni mooy Ammar ñu teg ko ci lu ne, ñoom Bilal. Bu dee boobu diina l'islam moom kay la ñuy gëm ba léegi mooy diina l'islam boobu de du permettre musique, du permettre lamb, du permettre rap. Yal na leen Yàlla dindi ci li ngeen nekk. Da ngeen réer, wax dëgg fa Yàlla, ci yoonu sànku te ngeen ne. Dañ leen di ñaanal Yàlla dindi leen ci loolu. Lépp lu jub ci kàddu gi suñu borom, lu ci manqué man la. Hada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.